Rek gars yi ñuy wax quoi. Waaw, li mu wax nag, bon, gëm-gëmam la, c'est normal, mais maa ngi koy xaar jour si rek.
Est-ce que combat bi mën naa mel ni sa combat ak Sa Thiès?
Làmb la, waaw, làmb la. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam, mais làmb ju neex la.
Lamb juy neex la.
Waaw, incha Non, ci côté bépp rek, nu mu waxee rek laa xam ne làmb ji dana neex.
Ci lan, ci ban façon?
Waaw, nu mu waxee rek.
Dañu gis ne Eumeu Sène dafa man retour. Da nga am défaite, dellu siwaat ci Balla Gaye numéro 2, 5 avril 2015. Retour boobu nga marqué ko avec la manière. Est-ce que retour bii, ginnaaw nga jógee ci Franc, mën nga koo marqué ci Ada Fass mii nekk ci yoon?
Waaw, làmb la, Yàlla ma Yàlla may ndam. Waaw, mais làmb ju neex la mu daan te làmb ji na neex trop.
Ada, lamb ji day neex wala day gaaw?
Waaw, day neex trop. Man fii awma lu fii lam-lam, day dëgër këj, day dëgër këj. Moo ñu fii nii te moo ñu boole. Amul lu ma koy may. Bu xeexee laa ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Déggoo ma xanaa?
Jàkkaarloo la moom nga wax ko ko, mi ngi nii di la gis.
Moo ngi ni toog. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Déggoo ma de. Combat bi combat MMA laa ko jàppee. Ku nekk kaaw sa morom ba laa mujj jeex. Loolu laa ko jàppee, kaaw.
La ilaha illallah.
Laa mujj jeex.
Xaaral ma fuuy, déglootuma leen de, yéen laay ëffal, maa leen di déglu.
Waaw, làmb la rek, waaw, mais nañ koy bàyyi mu wax rek, xale la, c'est normal.
Ay ca Ada, ay ca Ada.
Amul sens.
Waaw, moom amul sens, am na sens kay. Làmb moo ñu boole. Sans loolu nekkoon làmb du ma sax sigi xool la, mais contrat moo ñu boole. Amul lu fi seet ak lu ñuy maye. Daa am fu ma teg sama bët te incha Allah rabbi damaa toog ne 2026 de sere, incha Allah rabbi, roi des arènes, te dama ko gëm, dafa nekk si man. Dama koy daan, dama bëre combat royal, jël ko ci 2026 bi bu soobee Yàlla. C'est ça mon objectif, mais du leneen, te dama koy daan bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Lu Yàlla di may bu dajul, dinaa ko daan ba toog si kawam.
Ada.
Yeah.
Ada, Modou Anta, juste pour que nga ñëw ci Eumeu Sène, dafa bëreeg Lac de Guiers ñetti yoon pratiquement. Yow nga bëreeg Lac de Guiers, am ci benn épreuve, ñu ne keroog Ada bu tase woon ak moromam dina demee nee na nga wane ci njàmbaar. Ki nga xam ne face à moom mu am épreuve yoo jaar nar a tase ki nga xam ne dafa am loon jafe-jafe, Lac de Guiers.
Waaw, sama combat boobu lu ma ko ñàkkaloo mooy dëggal sama bopp, gëm sama bopp. Bu ma neexoon def yeneen mbëri yi ñuy def.
Loolu moo nekkoon sama deuxième question. Da ngeen xaw a similaire.
Bu ma neexoon def ko sama dem ba sama tànk tam teg ko sama côté saaku bi. Luur la bu ñëwee di bëre ma génn saaku yi. Bu ma neexoon loolu laay def, mais man du ma bëree noonu si làmb. Dama ñëw dëggal sama bopp ne lu nekk si man dama koy indi. Bu baaxee baax na, bu jeexee jeex na, te incha Allah bi day baax bu soobee.
Eumeu, ñu gis nga roofaloog Franc. Franc jël benn coup boo xam ne peut-être sa jom wala sa honneur moo tax yow gisoo ko, wala un fin stratège. Am na ñoo xam ne buñ gisoon coup boobu, bu ñu reculer làmb ji jeex, nga am victoire sur décision arbitrale. Ngay tase xale bu téeñe bu mel combat boobu, nan la lay jox?
Non, combat boobu gis naa nàcc bi, mais xëy na rëy wala tamit aussi bañ na di jéggi saako yi rek moo ñàkkloo sama combat. Mais combat boobu muy suñu ginnaaw, mais combat bi nekk suñu kanam, combat moom importance la. Na gën a entraîner rek, booy la ni muy waxee noonu. Bon, c'est normal, c'est normal pour mu wax, xale la, xam nga, il faut que mu dégager, c'est normal, xam nga. Mais xam nga ñu koy xaar jour si rek quoi.
Ay ca Modou Anta.
Xaar jour si.
Ama nga baal ma, est-ce que xeeboo Ada Fass mi? Buñ la déggee ni ngay waxee ne dafa mel ni séddoo kii ci bëre quoi.
Non, du loolu. Kaay ma wax la dara, làmb bul am doole ba yaakaar yaa mën, waaye bul néew doole tamit ba yaakaar ki ngay bëreel moo la mën. Làmb la, làmb laa lay wax. Waaw, non, man du ma xeeb kenn. Waaw, tollu ma sax fu may xeebe mbër. Ada Fass champion la, daan na fi ay champion, mi ngi wane boppam. Du dëgg, xeebu ma ko, c'est que man maa mënewul wax. Kon yenn détails yi, xam nga, dama koy denc rek, cool quoi, te xam ne incha Allah kon contrat bi taxaw na rek, jëflante dafay am.
Dernière question ma jox Babacar: est-ce que booy bi bu jëlee wax ji, jël coow leeg, jël lépp ba suur ba mu ñëw nangu loolu daan la dem ñibbi, est-ce que aussi tamit manquement du am?
Non, Modou Anta Gueye, loolu yow yaa ko gëm, yaa koy wax.
Waaye loolu mooy am, da ngay daanu ñibbi. Fii maa koy neexal.
Ayca, ñu jox Babacar. Babacar su pare ñu jox Medoune.
Aca kay, te li ngay wax raayoo ko, moytuwoo ko. Eumeu Sène moomu, est-ce que yaa ngi rappelé wu ne biir Ndakaar, rawatina Fass ga nga dëkk, yàgg na faa def ay jaloore? Digganteem ak Gris Bordeaux aller retour la, digganteem ak Mbaye Diouf, digganteem ak Zallo, digganteem ak Ousa Sow, ñoo ñëpp di ay champion tolloon fi nga toll. Eumeu bëreek ñoom daan leen. Digganteem ak Tapha Gueye la tax amul, taxawoon na ba ñu war ko bëre, Yàlla dogal amul. Nga jàkkaarloog moom, ndax capacité bëre bi Eumeu yor daf laa doyul, wala capacité bi mu yor Par rapport ak yow bi nga amee, da nga ko ëpp capacité bëre, da nga ko ëpp capacité xeex ba tax ngay insisté ni da nga koy duma, da nga koy daan.
Waaw, moom capacité bu mu yor, waaw, dëgg la, doy na ma, mais dafa bokkul ku nekk ak sa jamono. Sa waay kii bu sëggoon fii 5 minutes sëgg nii day bàyyi.
Nga ne?
Bu sëggoon nii day bàyyi.
Loolu nga gis.
Sëggoon mën naa sëgg ba suba du ma bàyyi, ndaxte man moom bokk sport la, sport amul naxee. Boo sa waay kii lu mu liggéey liggéey day neewi, ndax nag mag la, man xale laa. Sama doole day neewi, day ñëw nànk-nànk, moo koy téye nànk-nànk muy ñëw. Te buñ jàppantee wala bu ñu dañuy jàppante, bu ñu nee runkum daje na xam man maay kan. Waaw, ñu ma xeeboon yow, bu ñu nekkee si biir géew, man maay forcé dox seen kaw. Te incha Allah rabbi, combat bi ngeen xam kan mooy Ada Fass.
Kon su ma la déggee ci wàllu forme ak état physique, da nga jàpp ne Eumeu Sène mii lu mën a xew yaa ko ëpp doole.
Bokkul. Habillage ak yaram ak naturel bokkul quoi. Lii mun nga toog fii loolu sa body building ñooy def yi, body building moo ñëw di nappee kën di yenn di teg. Xam nga wax làmb sport la, sport contact la, da ngay contact ba os. Man boo ma gisee nga xam ne ni sa waay man daray graisse nekku suma yaram te soxlawu ma ko. Ni ma mel nii laay mel ba nekk roi des arènes, di simee ko sama yaram, may gis ay muscle di kontaan. Yaa may dégg? Combat bi, sa waay boo bëggee dëgg-dëgg amul lu ma koy may. Combat bi damaa teg jeexal, musuma teg jeexal nag.
Ci combat bi nga?
Damaa musuma teg jeexal, dama doon bëri rek dem ñibbi. Mais combat bi daa am fu mu war a dem te combat bi mooy porte bi.
Ah.
Yee, daa am fu mu bëgg a dem te combat bi mooy porte bi.
Ci côté xeex, Eumeu Sène bari na mbër yoo xam jaal.
Yee. Jaal, waaw. Yaa ngi dégg?
Bañ bu Dañ.
Bañ ma si jaal. Jaal nii lépp jaal. Mooy combat bi damaa teg jeexal. Waaw, ragal ma ko si benn côté. Te arbitre bi sifflé na xam kan mooy Ada Fass.
Ada ngoog. Eumeu de yow yaa ngi mel ni ku nekk sa kii rek, koo xam ne dafa mel ni booy bi li muy wax dafay mel ni kuy gént par rapport su ma gisee ni nga comporté woon dafa moom. Lu tax buy wax nga am benn, gis naa nga koy xool benn regard boo xam ne da nga mel ni daal xale bi waxi xale lay wax, wala da nga jàpp ne daa màggul ci làmb, wala day jox boppam plaisir moo tax muy waxe nii?
Non, demeewul noonu. Moom xale la, am na doole, dafa frais. Ok, waaw, mën na xeex, mën na bëre. Loolu muy wax noonu, loolu la gëm. Dama koy bàyyi rek muy wax loolu, amul benn problème.
Ndax li mu gëm ak li am benn la? Ndax nee na moo la ëpp doole.
Waaw, moom na gëm loolu rek.
Ndax am na.
Na nga jàpp man paa laa, man paa booy laa, garaaw la problème, garaaw dama bàyyi moom, man mag laa, moom xale la, dafa frais, am na doole, xam nga, am na koofur, gaawul sonn. Waaw, man moom benn paa laa bu taxaw rek, baat bi sifflé rek, garaaw moom na ñëw.
Mais bor bi soufflé, xale bi daw dox jëm sa kaw, Eumeu xeex ak yow.
Waa làmb la sa waay, man ñam naa tàkkusaan bu nekk, ñam naa défaite, ñam victoire, xam lépp lu muy saf, noggatu nañ ma ci làmb ma toll fi ma toll. Waaw, dama maîtriser aaru làmb, aaru guerre dama ko maîtriser, am problème. Moom mooy niveau, moo booy moo bees, ma ancien la. Na jàpp loolu rek, baat bi sifflé incha Allah.
Mu jàpp loolu, bar bi soufflé daal.
Waaw, na ko jàpp rek. Na ko
Seen combat su gaawee, ku muy gën a arrangé?
I don't know, xaw ma, Yàlla suñu borom rek ma xam luy combat. Xam nga combat nag mu nga jàpp nday gaaw mu yéex, nga jàpp dafa yéex mu gaaw. Làmb da ngay sóor lépp rek quoi, pour yokk la foofu rek quoi. Làmb da ngay ñëw yaakaar ndey gaaw mu yéex, nga ñëw pour mu yéex mu gaaw. Làmb la. Mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba bés ba.